Ah, salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen di ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tey nag ñuy ñëw ak kii di sëñ Ablaye Diop Khass, fekk ko foo xam ne que fii ci Daaru Salaam, fekk ko fi tamit ak wëllëreem, xaritam, di léppam, ku ko jox bopp, nangul ko lu ko Yàlla may, ndax joxe cër, ku dul joxe cër doo am cër, te ku joxe cër kooku moo mat a jox cër, ndax ak taalibe rek moo am solo, ak rafetal ak am fulla ak fayda ci sa liggéey. Muy Mara Niass mu sëñ Saliou. Sëñ Ablaye Diop Khass, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Cheikh, di leen wax bismillah. Ah, ci màggal gi noonu.
Waaw.
Ah, ci bismillah.
Waaw, sëñ Ablaye Diop Khass, gis nañ nga woote Daaru Salaam, indi ay gëléem, ay lu ne lu ne. Yow daal mën nañ lay wax jàmbaar Daaru Salaam dafa.
Jàmbaar Daaru Salaam kay, yow mi ñaan nga Yàlla ñu wax la. Xam nga liggéey moom, def lu baax moom, ku ne bëgg na ko. Xam nga kuy xeeñtu lu baax ba ñu la fii la. Mooy bërëb yu mel nii wala bis yu mel nii, dañ ci def li nga mën rek, Cheikh, ak li nga toll.
Lan nga yéene wax ci Daaru Salaam lu bokkut ak ren nii nga ñëwee dafa am doole, déwén looy waaj?
Àdduna bi yëpp ñëw. Giléem yi ci àdduna yëpp ñëw. Nag yëpp ñëw, loolu laay yéene. Ñaanal ma ko.
Yàlla na gëléem yi ñëw ak nag yeeg.
Amiin.
Ak xar yeeg bëy.
Nit ñëpp ñëw te nekk ci jàmm.
ñëpp bëgg.
Sëñ Ablaye mii ñu toogal mooy buntu bi. Buñ ko nuyoo rek nuyu nañ ñëpp. Di wax ñëw nañ Daaru Salaam ci jàmm ak mbégte nag.
Waaw.
Tey réew mi yëpp a bég.
Dëgg la.
Ci ay teraangaam yu bëri. Bawul dara. Lépp lu ñuy teralee kilifa rek, teralee na ko kilifay dëkk bi. Waaw, loolu maa ngi soññ ñëpp réew mi ñu fekk ko ci loolu, ndax lu baax moom dañ koy yaatal, te lii lu baax la, lu baax rek la fi def. Def na ay teraanga, indi na ay oto duy ci ay nit, indi ay gileem ak i nag. Sëñ bi, loolu yombul, te ñun wax dëgg Yàlla lu baax daf ñoo ñor ba nga xam ne ku ñu gis nga ne ci rek daf ñuy intéressé. Sëñ Ablaye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci bés bii. Indi na njabootam yëpp nag. Moo tax man it mënuma lu dul ñëwal ko rek, ndax nit ku baax la.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Ablaye Diop Khass, dañ gis xaas xuma bay na bukki la yor, xaas coow ak xaas ànd fu sa mbir daal lu romb coow li bari. Temps yi amaat ci beneen bu bees muy sa diggante ak Fambaye. Ñu xëy rek gis internet bi fees dell, Fambaye nee na wérul, sëñ Ablaye Diop Khass faj na ko, wérul, coow li bari. Doo comprendre daal, mu mel ne yow dafa am ñoo xam ne que sa mbir daal coow li lañ bëgg a xam exact surtout sa diggante ak Fambaye. Faj Fambaye, kaañe ci nekk wala ngaañe ci nekk?
Li ma ci Njëkk a wax mooy, da ngaa dégg man la Fambaye daa wér yow?
De mosuma dégg nga ne wér na.
Léegi génne ko ba xam fan laa waxee ni wér na. Kon kay
Kon dégg ngeen ko, pour ku ne Fambaye dafa wér, moom musul wax ne Fambaye wér na, musul leen génne vidéo mu ne nee na Fambaye wér na, ca da ko doon faj ci sutura, da ko tàmbalee ngir indi ku baax. Yow moom ku wala gis jabar ak baax.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Baax lewet.
Jërëjëf yaaram, jërëjëf réew mi, biir réew, biti réew. Di nuyu sëñ Ablaye mii ñu toogal mooy buntu bi. Buñ ko nuyoo rek nuyu nañ ñëpp. Di wax ñëw nañ Daaru Salaam ci jàmm ak mbégte nag. Tey réew mi yëpp a bég.
Dëgg la.
Ci ay teraangaam yu bëri. Bawul dara. Lépp lu ñuy teralee kilifa rek, teralee na ko kilifay dëkk bi. Waaw, loolu maa ngi soññ ñëpp réew mi ñu fekk ko ci loolu, ndax lu baax moom dañ koy yaatal, te lii lu baax la, lu baax rek la fi def. Def na ay teraanga, indi na ay oto duy ci ay nit, indi ay gileem ak i nag. Sëñ bi, loolu yombul, te ñun wax dëgg Yàlla lu baax daf ñoo ñor ba nga xam ne ku ñu gis nga ne ci rek daf ñuy intéressé. Sëñ Ablaye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci bés bii. Indi na njabootam yëpp nag. Moo tax man it mënuma lu dul ñëwal ko rek, ndax nit ku baax la.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Ablaye Diop Khass, dañ gis xaas xuma bay na bukki la yor, xaas coow ak xaas ànd fu sa mbir daal lu romb coow li bari. Temps yi amaat ci beneen bu bees muy sa diggante ak Fambaye. Ñu xëy rek gis internet bi fees dell, Fambaye nee na wérul, sëñ Ablaye Diop Khass faj na ko, wérul, coow li bari. Doo comprendre daal, mu mel ne yow dafa am ñoo xam ne que sa mbir daal coow li lañ bëgg a xam exact surtout sa diggante ak Fambaye. Faj Fambaye, kaañe ci nekk wala ngaañe ci nekk?
Li ma ci Njëkk a wax mooy, da ngaa dégg man la Fambaye daa wér yow?
De mosuma dégg nga ne wér na.
Léegi génne ko ba xam fan laa waxee ni wér na. Kon kay
Kon dégg ngeen ko, pour ku ne Fambaye dafa wér.